As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem bi nga xam ni dafa tënku ci ñetti tomb yi: al ilmu naafi' di xam-xam bu am njariñ, wal amalu saalix ak jëf ju baax, wal adabul mardi ak teggin yu nu gërëm.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا. Mbokk yi Kippaango fasalu ahla zikri, seen mbokk la Sëriñ Fallou Mbacké, maa ngi nuyoo tey siyaare di jiital ci nuyoo bi kilifa bërëb bi Sëriñ Abdou Samad Mbacké mu Sëriñ Souhaïbou, di ko ñaanal sa borom guddal fan yi te yokk ko wér. Naka noonu di nuyu Sëriñ Mortala Mbacké Abdou Samad, di ko siyaare di rafetlu taxawaay bi ci liggéey bi. Naka noonu di nuyu mboolem koo xam ne sa numéro mi ngi ci Kippaango yi, ñu ngi leen nuyu di leen siyaare, di nuyu mboolem koo xam ne mi ngi dégg suñu kàddu. Kon bu ko defee tey ñu ñëw continuer ci téere bi nga xam ne moom lañ tàmbali woon muy Muwatta te Imam Malik taalif ko. Tey ñu war a tàmbalee ci buntu bi mu tuddee an-nawmu ani salaati, mu tolloog 25e hadis incha allah. Kon buntu bi nga xam ne moom la ñuy jàngale tey mooy an-nawmu ani salaati, maanaam ki nga xam dafa nelaw ba julliwul lan mooy àtteem ci diine, moom la beral buntu bi ngir bëgg koo jàngale. Romboon na bind bu ñu romboon ci ginnaaw mooy koo xam dafa xam, mu ñëw fii di wax koo xam dafa nelaw ba julliwul lan mooy àtte bi. Moo andi fi nag ñaari asar yoo xam ne bu ci nekk mursal la, maanaam benn bi mu ngi ko jëlee ci Saïd ibn Musayyib, beneen mu jëlee ko ci Zayd ibn Aslama. Bu njëkk bi moo xam ne wa haddathani Yahya an Malik an ibni Shihab an Saïd ibn Musayyib anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam hiina qafala min Xaybar asra hatta ida kaana min axiri layli harrasa wa qaala li Bilal ikla lana subha. Ba ci njëkk mooy xadis bi xam Ubaydullah neen mi ngi ko jëlee ci Yaxya, mu jëlee ko ci imam Malik, mu jëlee ko ci Ibnu Shihab az-Zuhri, mu jëlee ko ci Saïd ibn Musayyib. Bu fekkee ku mel ne Saïd ibn Musayyib xëy na ñu ngi koy doog ñu ngi ci doog egsi, moom taabi'i la, bokk ci kibaaru taabi'i la, wax nañu sax moom mooy sayyidu taabi'i la. Comme ni ngeen ko xamee taabi'i yi dañoo wuute ci kan moo ci kan, ñan ñoo ci gën. Ñu am ñett ñoo xam ne kenn ku ne waxees na ne moom mooy sayyidu taabi'in, Saïd ibn Musayyib nekkoon ca Madina, ak ku ci mel ne Hasan al Basri, ak ku ci mel ne Uwaysul Qarani. Ñoom ñett la ñuy tuddee sayyidu taabi'in, wala xam wuutee ci kan moo ci féete ko ñoom ñaar. Waaye Saïd ibn Musayyib mi bokkoon na ci ulama yi nekkoon ci Madina, nekkoon kenn ci fuqahaa sab'a. Ali ibn Madini nee na xawma kenn ku ko ëpp xam-xam ci taabi'in yi. Kon moom taabi'in la nekkoon ci war a xam-xam yu mag yee mag ci ulama taabi'in. Moom nag mi ngi gën a àdduna ci ñaareelu at ci xilaaf ak Seydina Omar, nga xam ne kon nettali na jëlee ci mbooloo ci ay saxaaba, taxoon ak Seydina Abu Hurayra, nettali ci moom lu bëree bëree bëri. Naka noonu it danaan denc doomam, kon ab gorom la woon. Moom nag xadis bi mursal la, ndax Saxiid ibn Musayyib moom ñu wax ni moom ab taabi'i la, te boo xoolee tuddul ki nga xam ne moo dox ci digganteem ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadis bii nii. Kon loolu la ñuy tuddee mursal, ndax saxaabi bi ñëwul. Xadis boo xam ne mursal la nag war a xam dañ cee wuute, donte wuute gi sax mënees naa wax ne ginnaaw ba la sos, waaye ndax bu fekkee la jiitu imaamu Shafii daanaka war a xam-xam yëpp dañ naan ixtijaaje ci xadis boo xam ne mursal la. Moo tax dañuy wax ne imam Malik moom daa jàpp ne xadis mursal loolu saxiix la, moo tax mu bëri ci téeréem bi. Naka noonu Abu Hanifa daa jàpp ne saxiix la, naka noonu imam Ahmad ibn Hanbal, naka noonu lu bëri ci ulama taabi'iin it mursal dañ ko daan ixtijaaje di ko riwaaya. Waaye al imaamu Shafii moom lañ xam ci koo xam ne moom moo njëkk a wax ne mursal nekkul loo xam ne lu wér la, ndax saxaaba bi taabi'i bi nga xam ne dafa nettali jëlee ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, kon sik sàkk amul ci ne moo am na ko dox seen diggante ñoom ñaar. Léegi koo dox seen diggante nag maanaam xamuñ kan la, ndax day jamtal mu nekk ab saxaabi, bu fekk ab saxaabi la boobaa gërawul, waaye mën na nekk ab taabi'i, te bu fi nekkee ab taabi'i duñu xam ba xam kooku maandu wala nekkul ku maandu. Moo tax mu ne kon mursal walee su ko ihtijaaji allahumma lu dul daa am lu koy dëgëral, masalan mu ñëwaat ci beneen tarif boo xam ne foofu day jokku, ñu xam ne kon mursal bi kat bu am asul la, wala boog mu nekk loo xam ne ñu koy nettaliwaat feneen moo xam nekkaat foofu mursal, bu ko defee ñu daal di dëgërante ñoom ñaar, wala mu nekk loo xam ne li muy wax ñu ëpp ci war a xam-xam moom la ñuy ifta, wala mu nekk loo xam ne wax ju siiw la ci war a xam-xam yi, maanaam ay sart daal la teg yoo xam ne mooy tax mursal ñu mën koo nangu. Wax jooju nag imam Shafi wax daanaka jamono ji mooy wax ji nga xam ne moo gën a siiw ci mutaaxiroon yi, am daanaka xaw nañ ci dëppoo Ci ne mursal moom daif la, allahumma lu dul daa am lu koy dëgëral. Waaye imam Shafii ànd ak loolu lépp moom Saxiid ibn Musayyib mii moom ay mursalaatam moom da ko daan nangu, ay marasilam da koy nangu. Nga xam ne kon mursal Saxiid ibn Musayyib moom war a xam dëppoo nañ ci ne mooy mursal yi gën a wér. Nga xam ne xataa Shafii mi nga xam ne da daan bañ mursal Saxiid ibn Musayyib yëpp moom daf koy nangu. Li ko waral nag nee na mooy gëstu na yëpp ba gis ne bu ci nekk rek jokk na. Kon mursalu Saxiid ibn Musayyib moom lu wér la. Kon xadis bi mi ngi bokk ci mursalaatu Saxiid ibn Musayyib, imaam Malik noonu la ko nettalee. Donte xadis bi jokkaat na ci yeneen anam yoo xam ne Saxiid mi ngi koy jëlee ci Abu Hurayra, ndax boo demee ci Muslim nettali na ko ci moom isnaad bi, mu jëlee ko ci Ayyub, mu jëlee ko ci Ibn Shihab, mu jëlee ko ci Saxiid, mu jëlee ko ci Abu Hurayra, nga xam ne kon foofu jokk na, ndax kon Abu Dawud nettali na ko ci moom isnaad boobu. Anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam hiina qafala min Xaybara asra hatta ida kaana min axiri llayli harrasa wa qaala li Bilal ikla lana subha wa naama rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wa ashaabuhu wa kalaa Bilal ma qudira lahu summa stanada ila rahilatihi wa huwa muqaabilu alfajr fa galabathu aynaahu. Xadis bi moo leen tuddee maanaam bis boobu nga xam ne yéen salama dafa nelaw mook saxaaba yi ba julliwuñ fajar, maanaam bi ñuy yeewu daa fekk jant bi génn. Xadis bi loolu lay wax. Moo xam ne yéen salama maanaam bi mu jugee Xaybar, Xaybar ab xare la woon boo xam ne daa doxoon diggante yéen bi ak yahuud yi nekkoon ci Xaybar. Nee na bi mu jugee ci xare boobu nag bay ñibbiwaat ci yoon wi di dem, dafa rañaan. Rañaan bu ñu ko waxee mooy dox guddi, loolu lañu tuddee rañaan. Asra bu ñu ko waxee mooy dox guddi. Dees na wax sara di wax asra, lu ci nekk wér na. Nee na biñ nee ba ca mujj guddi gi nag la dafa def li ñuy wax taaris. Taaris bi ñu ko waxee mooy maanaam musaafir bi dem ba ca mujj guddi ga mu wàcc di noppal, loolu lañu tuddee taaris ci langue arab. Waaye bu fekkee masalan dafa wàcc ci njëlbeenu guddi ga, deesu ko tuddee taaris. Kon taaris mooy nga dox ci guddi gi dem ba ca mujj guddi ga ci côté njël nga daal di wàcc tëdd nelaw ngir noppal, loolu lañu tuddee taaris. Nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu jógee ci xareb Xaybar dafa rañaan topp guddi gi di dox ànd ak saxaaba yi. Biñ nee ba ca mujj guddi ga nag mu daal di wàcce ngir noppalu, def taaris boobu maanaam ngir nelaw, daal di wax Bilaal ne ko ikla lana subaxa, maanaam sàmm nañu suba gi, maanaam bañ la nelaw bu suba gi jotee nga daal ñu yee, mooy ikla lana subaxa. Mais bi nga waxee loolu nag Bilaal daal di nelaw, wala boog maanaam Bilaal sax yéen salam daal tëdd daal di nelaw ak saxaaba yi. Bilaal it tàmbalee di sàmm loolu ko yéen salam dénk, di xool fajar gi, maanaam toog di ko xool ab diir nag, waaye ginnaaw ba ay bëtam daal koy not mu daal di nelaw. Xam naa kon dañuy jàng xadis bi ndax dafa xaw a gudd, bu ñëwee ba danañu doog a taxaw ci leeral wuute yi nga xam ne moom moo ci am ci jëmmi xadis bi ci boppam, ak naka noonu ahkaam yi nga xam ne moom lañ ci mën a jàngee. Kon Bilal ginnaaw ba mu nelawee, falam yastayxiz rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wala Bilal wala ahadu min arrakb hatta darabathum ash-shams fa fasi'a rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fa qaala Bilal ya rasulallah axada bi nafsi alladi axada bi nafsik. Fa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam iqtaadu fa ba'athu rawahilahum wa qataadu shay'an summa amara rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam Bilalan fa aqama as-salata fa salla bihim rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam as-subha summa qaala hiina qada as-salata man nasiya as-salata falyusalliha ida zakaraha fa inna allaha tabaraka wa taala yaqulu fi kitaabihi aqimi salata li zikri. Nee na ginnaaw Bilaal ba mu nelawee, ndax xam nga moom it day sonn, ndax ñi ñëpp sonn noonu lay sonne bëgg a nelaw. Moo tax bi mu taxawee masalan boo demee ca Muslim sax day wax ne dafa taxawoon di julli, taxaw di julli ab diir, ginnaaw ba mu daal di soonu noonu masalan jàkkaaroo fajar gi di xool, waaye ginnaaw ay bëtam daal koy mu daal di nelaw. Nee na bi mu nelawee nag, nee na booba kenn yeewul, maanaam yéen salama yeewul, Bilaal yeewul, naka noonu kenn ci arme bi yeewul ba jant bi daal di génn, nga xam ne tàngaayu jant bi moom moo leen yee. Ni mu ñëwee Sahih Buxaari fama ayqazahum illa harru shams, nga xam ne tàngaayu jant bi moom moo leen yee. Bi mu leen yee nag, xadis bi li wax fii mooy yéen salama moom moo njëkk a yeewu. Bi mu yeewoo, saxaaba yi daal di yeewu, moo daal di wax Bilal wala bokk laaj Bilal masalan lan maanaam la nga waxoon, la nga waxoon léegi lu tax masalan la ma la digaloon def wala mel noonu. Tax boo demee sax yeneen turuq yi, Bilal ci bopp moom moo waxoon ne ana uxidukum, maanaam man maa leen di yee. Moo tax ma laaj ko la nga waxoon fu mu nekk. Moo tax ma daal koy toon daan ne ko maanaam axasa bi nafsi alladi axasa bi nafsi, maanaam mooy li la dal moom moo ma dal rek, wala boog maanaam yow sa wàccuwaay, maanaam sa tolluwaay ca suñu borom ni mu màggee, bu fekkee masalan say bët mën na laa not ba nga nelaw ba doo yow, xamal ne ko lu mel noonu moom moo ma dal, maanaam am naa xosuru ci li la dal moom moo ma dal.
Bi waxee loolu moo tax Islaama yëddu ko, ndax day xam ne loolu yoon na maanaam ci la waxee ne daan ne masalan jóge leen fii nii, mooy iqtaadu, maanaam wommat leen gileem yi ngeen dox daal dem. Ginnaaw ba ci leen joxe ab diir, bi ñu joxe ab diir nag ci la digal Bilal mu daal di taxawal julli gi, yéen sallam daal leen di jiite ñu daal julli suba. Ginnaaw ba mu jullee baagal na ci la waxee ne képp koo xam ne da ngaa fàtte ak julli na nga ko julli te waxtu wa nga ko fàttalikoo, daal di jàng fa inna Allaha tabaraka wa taala yaqulu fi kitaabihi aqimi salata li zikri. Léegi xadis bi nii loolu lay wax bi saklin am, maanaam maxnaa mi moom loolu lay wax, muy xadis bi nga xam ne moom la imaam Maalik nettali jëlee ko ci Saxiid ibn Musayyib. Xadis bi maanaam déggee nañ ci ne ki nga xam ne moo leen doon sàmmal guddi ga nga xam ne nelawul, kooku Bilal la, kon ni mu leeree ci xadis bii nii. Naka noonu xadis bi dégg nañ ci ne salama mooy ki njëkk a yeewu ca booba, ginnaaw ba saxaaba yi des doo ko yeewa yu mel noonu. Naka noonu xadis bi day wane ne maanaam ci jamonoy Xaybar la woon, maanaam bañ jógee Xaybar di ñibbi Madina, ci diggante bi ci la amee woon. Waaye xadis bi dafa ñëwaat ci saxiixaan yi ak yeneen turx yoo xam ne isnaad yi day wér kéng ba noppi muy waxaat yeneen wax yoo xam ne day wuteeg yi, ndax ñëw na ci yeneen anam yoo xam ne day wax ne ki maanaam loolu mi ngi amoon ci jamonoy Xudaybiya. Loolu nekk nañ jëlee ko ci Ibn Mas'ud mu wax ne maanaam yéen salama nelaw gi mu nelawoon loolu mi ngi amoon ci jamonoy Xudaybiya. Am yeneen ay yeneen yu wax ne mi ngi amoon ci jamonoy xaswatu Tabuk. Am faneen foo xam day wax ne bi tariixi Makka, comme ni ñëwee ni muy waaj ñëwee ci hadisu Zayd ibn Aslama bi. Naka noonu it am na yeneen yoo xam day wane ne Seydina Abu Bakrin moom moo njëkk a yeewu ca booba, nga xam ne salaam mu njëkkute yeewu, maanaam Abu Bakrin moom moo njëkk a yeewu, ginnaaw ba am ko ci tege, am ko ci tege, Seydina Omar moo leen ñeenteel. Bal Seydina Omar bi mu yeewoo ci la tàmbalee di kabar di kabar, ba xam ne kabaram googu ci la yéen di salama daal di yeewoo. Léegi nag wuute yu bëri yooyu nag war a xam ne dañ cee wuute, ndax maanaam jëmmi xadis yi maanaam day benn, nga xam ne masalan yéen di salama loolu benn la ko mas a gaar ci dundam, nga xam ne mosul ñàkk, mosul nelaw ba ñàkk a julli suba lu dul benn yoon. Wala xam ne wax loolu dañ koy jéem a dëppale nag ci dëppale goo xam ne dana xaw a jafe, ndax yi ñu wax ni yëpp bu ci nekkee isnaad yoo xam ne yu wér la, nga xam ne dëppale ko daanaka mënul nekk. Moo tax li nga xam ne moom la war a xam gën a lëngal, ku ci mel ne Ibn Arabi ak ku ci mel ne as-Suyuti ak ku ci mel ne al-Hafiz Ibn Hajar, mooy ne moo ñu wax ne loolu dal na ko ay yoon ci ak dundam. Xam ne masalan boo demee ci al-Masaalik bu Ibn Arabi day wane ne lu mu gàtt gàtt rek dal na ko lu mat ñetti yoon ci dundam. Ndax bu ci njëkk mooy wax gi ñu wax ne maanaam xadis bi nga xam ne mi ngi ci Muslim mu nettali ko jëlee ci Abu Hurayra, booba la mu wax mooy yéen salaam moom moo njëkk a yeewu. Te boo xoolee it asar bi nga xam ne imaam Maalik rootal na ko ci Muwatta, loolu lay gën a nuru muy benn. Am na boo xam ne dañuy wax ne Seydina Abu Bakar moom moo njëkk a yeewu, te loolu asar boobu Buxaari nettali na ko, naka noonu Muslim nettali na ko, jëlee ko ci Imraan ibn Husayn. Foofu dañuy wax ni Abu Bakar moom moo njëkk a yeewu, ginnaaw ba am ko ci tege, am ko ci tege, Seydina Omar daaj cay door a tege, nga xam ne bi mu yeewoo di kàbbar ci kàbbaram googu ci la yéen salama daal di jógee. Am na beneen nettali boo xam ne day wane ne maanaam boobu Abu Bakrin maanaam moom fekkoo ak Seydina Omar, nga xam ne boobu day mel salama ñi mu àndaloon gawar lañ yoo xam ne dañuy toll ci juróom-ñaari personne, juróom-ñett li nga xam ne bëriwul woon. Kon li ñu mën a jàpp mooy yéen salama loolu mel noonu dal na ko lu mat ñett yoon ci dundam, lu mu gàtt gàtt nga xam ne nelaw na julliw suba ba jant bi fenk mu doog a yeewu. Kon xëy na loolu mooy la ca gën a wér, mooy ne mëneesu su leen dëppale, dañuy jàpp ne ay xisale yu wute, donte am na ci waroo xam yoo xam ne dañ koy jéem a dëppale, ku ci mel ne Ibn Abdul Bar, waaye da koy defee bi takallufin goo xam ne daanaka du xaw a mën a nekk. Léegi li wax ne fa fasia rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fa qaala Bilal ya rasulallah axada bi nafsi allati axada bi nafsik, maanaam tiit googu noonu, maanaam yéen salaam lan moo tax mu tiit bi mu yeewoo ci tiitaay googu noonu, wala boog baatu fasia boog lu muy firi, ndax fasia day firi tiit comme ni ñu ko xamee, doonte fii nii mën na fee firi maanaam yeewu, ndax fasia day firi yeewu. Fa fasia bi maanaam intabaha min an-nawm, loolu moom fekk loolu bu firi booba garaw la. Ak bu fekkee fasia day firi baatu tiit, mooy tiit gii fii ragal lu mel noonu, war xam wuti nañ ci yéen salaam lan moo tax mu tiit bi mu yeewoo. Li nga xam ne moom la al Asili wax mooy ne dafa tiit ngir ne booba dañoo jóge woon ci xare, te boobu da maanaam masalan dafa tiit ngir ne noonu amaana ñu toppoon leen ñëwoon fekk la ñoom ñu nelaw, donte wax jooju wax la joo xam ne wax ju doy di la. Waaye wax ji nga xam ne moom la Ibn Abdul Bar wax te war a xam yi ñëw ci ginnaaw daa koy lëngal, mooy ne yéen salaam dafa tiit ngir maanaam julli gi nga xam ne moom moo ko faat, maanaam ci la am njàqare, julli gi nga xam moo ko faat, ndax xëy na bu sañoon dana yow daal koy julli ca waxtu nga koy war a jullee. Kon faat gi nga xam ne moom la ko julli gi faat, loolu moo tax mu daal ci am tiitaange, waaye nekkul ne dafa tiit ngir ragal noonu daal koy def. Bu ci nekk muy bu fekkee xare bu Xaybar wala xare Hunayn wala mu mën a doon ci yooyu noonu, wala ba Xudaybiya ba mu fay jógee tàggoo naag ña nga xam ne ñooy noonu ya ba Yàlla dox seen diggante ak ñoom.
Léegi bëri na ahkaam fiqhiyya yoo xam ne waroo xam-xam yi ñu ngi koy jëlee ci xadis bii nii. Yaa ni nag dañ cey wute, wala boog ñu sax daanaka yi nga xam ne moom lañ wute ci la ñuy taxaw, kenn ku ne ñu wax lan mooy sa dalil ca loola. Waaye la ci njëkk mooy, wala boog la ci njëkk a jàngee ci xadis bii nii mooy ne dagan na li fekk waxtu wi dugoogul, dagan na ci nit ki bu ko neexee mën naa nelaw, donte sax masalan dafa ragal ne bu nelawee mën naa bañ a yeewu avant ci waxtu wi, teewul dagan ma daal di nelaw. Ndax ñu ngi koy jëlee ci yéen salama dafa nelaw ca mujj guddi ga, maa bi nee ba waxtu njël ci la daal di nelaw ak saxaaba yi, te ba ñuy yeew fekk jant bi génn. Kon day wane kon li fekk waxtu wi tabbeegul nit ki bu ko neexee mën naa nelaw. Boo demee ca Sahih Muslim, ñenn ci saxaaba yi ñoom ñoo ko ñaan ko ne ko law xarrasta bina, maanaam ñaan ko ngir mu ñu noppal ab diir, maanaam tëdd nelaw xëy na rey sama balaa waxtu wee ñëw. Mu ne leen damaa ragal ngeen nelaw. Bu ne waxee loolu nag ci la Bilaal waxee ne man maa leen di yee, mu doog a tëdd daal di nelaw. Kon loolu lépp dañ ci wane ne kon même boo ragalee ne mën ngaa sarale it dagan na nga daal di nelaw. Waaye nag waxtu yi boo xasee ba tàbbi nag ba dugg ba ci biir moom, boobaa dëgganul ngay nelaw, allahumma lu dul da ngaa wut koo xam ne moom moo lay yee. Boobu mooy ba ci njëkk. Waroo xam-xam yi wuti nañ ci julli goo xam dafa laa faat, boo koy julli ndax da ngay noddu li xam wala boog da ngay li xam rek ba ñu noddu, wala boog doo noddu li xam, loolu dañ caa wutee. Boo xoolee xadis bi ni mu ñëwee nii mooy suma amara rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bilalan fa aqama salata, xanaa fii kon tuddul noddu. Loolu kon day wane ne kon ak julli goo xam ne dalaa faat, loolu boo koy fay doo ko noddal, da ngay ñëw rek daal di li xam daal di julli. Loolu nag jàppal ne mooy mazhab al imam Malik, naka noonu mooy mazhabu al Awsaa'i, naka noonu mooy mazhabu al Shafii. Mooy ñoom dañuy wax ne ak julli bu fekkee dalaa faat boo koy fay doo ko noddal. Ndax ñoom li ñu dëgëralee seen wax yi ginnaaw ba ahadis yi jàllee mooy ne dañuy wax ne noddu li ko waral mooy day xamle waxtu bi, waxtu julli yi. Kon bu fekkee julli gi dafa faat ba waxtu mu génn, kon laa amatu lu ñu xamle. Bal booy noddu sax mën ngaa lëntal koo xam ne masalan xamul li xaw, mu jàpp ne beneen waxtu julli dafa wala yu mel noonu. Moo tax ñu ne kon ak julli bu waxtu wa génnee sañu too ko noddal, ndax noddu xamle la ne waxtu wi tàbbi na, te waxtu woo xam ne génn na kon amatu looy xamle. Naka noonu ne xadis bi boo xoolee tudd fi noddu, dafa ñëw ne faqaama as-salaata. Waaye nag am na ci war a yeneen war a xam-xam ku ci mel ne mazhab Abi Hanifa, ñoom dañuy wax ne naka noonu mooy mazhabu Ahmad ibn Hanbal ak ku mel ne Abu Thawr ak Daawud, mooy ne ak julli bu fekkee dalaa faat boo koy julli da nga koy noddal daal koy lixaamal comme julli goo xam ne julli gi teew la. Ñoom li ñu sukkandiku mooy xadis bii nii dafa ñëw ci ay turuq yoo xam ne maanaam dafa wane ne maanaam da ngay maanaam yéen salaam dafa digal Bilaal mu daal di noddu daal di lixaam ñu doog a julli. Ndax sax na boo demee ci al imam Buxaari da ma buntu ba sax daf koo tuddee baabul azani ba'da zahabil waqt ngir watal xadis bii nii muy fa amara Bilaalan fa azana. Kon ñoom ci xadis bi ci turuq yi mu ñëwaat di wane ne daf koo digal mu daal di noddu daal di lixaam, ñu ci lañ sukkandiku wane ne kon julli gu faat ma def na ko noddal. Bu fekkee mbooloo mu njëkk mi ñu mel ne Malik ak Shafi ak Awsaa'i bokk na ci nga xam ne moom la ñuy layee ci ne ak julli deesu ko noddal, deesu ko liqaam ba waxtu wa génne. Bokk na seen lay yi nga xam ne moom la ñuy dëgëralee seen wax yooyu noonu mooy xareb Xandaq. Xareb Xandaq comme ni ngeen ko xamee, yéefare bañ ñëwee daal di wër noo moom Madina, mooy xareb Xandaq, xare bu siiw boobu noonu. Yéen salama dafa am ci bis boo xam ne moom diire na ab diir, waaye bis boo xam ne julliwul tisbaar, julliwul takusaan, julliwul timis, julliwul gee, mook saxaaba yi ngir maanaam soxla woo gi ñu soxla woon nekkoon ci xare bi, ndax boobu ñu ngi jàkkaarloog noonu te bu nekkee di julli, te boobu fekk na julli ragal wàccagul ba léegi. Moo tax jamono yooyu noonu ñu toog julliwuñ tisbaar, julliwuñ takusaan, julliwuñ timis, julliwuñ gee, ba guddi gi ñu doog a fay julli yooyu noonu. Te loolu ni mu ñëwee ca asar yooyu noonu mooy tudd ñu fa foofa nodd wala dara, bal day wax ne fa aqaama fa salla duhra. Ndax xadis bi Ibnu Abdul Bar nettali na ko bi isnaadihi, mu jële ko ci Abi Saïd al-Xudri, moo wax ne yowmal xandaq dañoo ñàkkoon a julli ba ci guddi gi, xataa kaana hawiyyun min al-layl, ñu dem ba ci biir guddi gi te julliwuñ tisbaar, julliwuñ takusaan, julliwuñ gee. Bi ñëwee nag ba affaire arrêté, maanaam xeex bi daal di arrêté, wa kafa Allahu al-mu'minina qitaala wa kaana Allahu qawiyyan aziiza. Yéen salama ci la daal digal Bilaal mu daal taxawal li xam, fa aqaama, mu daal li xam, mu julli tisbaar na mu ko daan jullee ci waxtoom, mu daal koy digal mu daal li xaamal takusaan mu julli ko, mu li xaamal timis mu julli ko, mu li xaamal gee mu daal koy julli. Kon bii beneen dalil la ñeel ñi nga xam dañuy wax ne julli gu faat mënee su koo noddal, waaye des ko li xaamal rek. Am na nag ci waree ci yeneen war a xam ku ci mel ne as-Sawri, Sufyaan as-Sawri, moom ku wax ne julli gu faat moom deesu ko noddal, deesu ko li xaamal, nga xam dafa wuuteeg mbooloo mi yépp. Ba desaan mooy xadis bi li tax sax imaam Maalik daal koy dugal ci bunt bi mooy ne ku nelaw ba yeewu julli gi da nga ko war a fay. Loolu war a xam yépp dëppoo nañ ci. Ba li wax ci xadis bi, man nasiya salaata fa yusalliha ida zakaraha, maanaam képp kon da ngaa nelaw Am na sax ci yeneen riwaayat yoo xam ne daf ci dolli aw naama anha. Boo demee ci riwaayatul Qaana bi nga xam ne ñu ngi ko jël imam Malik, daf caa teg man nasiya as-salaat aw naama anha falyusalli ida zakaraha. Am yeneen riwaayat yoo xam ne day wax ne fa zalika waqtuha, léeg-léeg mu ne laa kafaarata laha illa zalika. Kon waroo xam ne dëppoo nañ ci ne koo xam da ngaa nelaw wala nga fàtte ba waxtu wa génn, boobaa julli googu moom da nga koy fay, loolu dëppoo nañ ci. Léegi ñu wute ci koo xam ne da koo tey, waaw, koo xam ne dafa tey bañ a julli ba waxtu wa génn, ndax daf koy fay wala déet. Li nga xam ne moom nga jàpp mooy ne li nga xam ne moom la jumhur wax bisis na ahlu zahir mooy ne ak julli bu fekkee da nga koo fàtte yaa ko tey ba waxtu wa génn, teewul da nga koo war a fay. Maanaam da nga am bàkkaar, bàkkaar boobu dëppoo nañ ci, bal am na ñu wax ne loolu bàkkaar bu mag la, waaye teewul da ngay fay julli googu noona. Bu fekkee ahlu zahir nag ñoom dañuy wax ne ak julli moom ki nga xam da koo fàtte te tey ko du ko fay. Ñoom fañ sukkandiku mooy dañuy wax ne xadis bi kuy nelaw la tudd ak koo xam ne da nga fàtte, kon mënee su cee xiyaas koo xam ne moo ko tey ndax koo xam ne moo ko tey day am bàkkaar. Waaye jumhur moom dañuy jàpp ne li tax mu tudd kuy nelaw ak ku fàtte, maanaam day bañ nga jàpp ne ñaar ñi maadaama suñu borom jéggal na leen bàkkaar ba bu mu tax kon nga jàpp ne waruñoo fay, moo tax mu ñëw nasu ne dañoo war a fay. Nga xam ne bu ko defee masala mën nga jàpp ne maadaama jéggal nañ leen bàkkaar ba, masala ni mu ñëwee ci hadis ba rufi'a al-qalamu an naasi ak yu mel noonu, kon mën nga jàpp ne maadaama jéggal nañ leen bàkkaar ba rek kon jërul ñuy fay. Moo tax mu daal di nasu ñaar yi wane ne ñoom ñaar kat dañuy fay, waxuma ne duñu am bàkkaar. Wuutee nag kee nga xam ne moom moo ko tey, xam ne moom ak bàkkaaram da koy am ba noppi moom, kon kooku wari suñu yort ne moom du ko fay, maanaam moom moo gën a yeey ci mu fay. Wala boo nga ne dafa nekk min baabil xitaab, maanaam mafhumul xitaab lañuy jëfandikoo, ndax bu fekkee ki nga xam ne dafa fàtte wala ki nga xam ne dafa nelaw, bu fekkee ñu dañuy fay, kon rawatina ki nga xam ne moom moo ko tey teyaatoo ko bañuy julli. Moo tax kon jumhur dañuy jàpp ne koo xam ne moo ko tey bañuy julli teew julli googu daf koy fay donte dana am bàkkaar. Boo demee ci istizkar bu Ibn Abdul Barr, masala bi xaw na cee yaatal ci andi ay dalil yu bëree bëri yu wane ne ki nga xam dafa bañuy julli te moo ko tey julli googu daf koy fay, du ko wàcc. Bokk na ci dalil yooyu nga xam ne andi na ko muy xadis bi ma romboon léegi, muy ca xareb Xandaq ba, yéen salama bi nga xamee dafa ñàkk a julli tisbaar ak tàkkusaan ak timis ak gee ba ci guddi ga, julli yëpp daf koo fay. Te boo xoolee fàttewu ko bal li fi nekkoon mooy maanaam da koo mënul woon a julli ngir noonu yi nga xam ne ñoo leen jàkkaarloon te jamono yooyu julli ragal amagul, kon nekkul woon da koo fàtte, kon moo ko tey la ñu mën a wax ngir ñàkk a bañ a julli, ndax fàttewu ko tey daf nelawul te teewul daf koo fay. Beneen dalil mooy boo demee mooy biñ jógee ci xareb Xandaq ba mu tuddoon léegi, yéen sallam dafa waxoon ne képp koo xam ne wala ba kenn ci yéen bu mu jullee tàkkusaan lu dul fii Bani Xurayza, comme hadis bu siiw boobu noonu. Saxaaba yi bi ñuy dem daa am ñoo xam ne ci yoon wi lañ jullee, am ñoo xam ne moom julliwuñ lu dul ne dañoo àgg, te booba àgg nañ ginnaaw ba jant bi sooyee, nga xam ne julli ko dañ koo julli ginnaaw ba waxtum génnee, te teewul yéen sallam xam na ko te waxu leen ne ak julli nit ki bu ko bàyyee ba waxtu ba génn du ko fay. Kon loolu dalil la ak yeneen dalil yoo xam ne rotal na ko yu wane ne julli nit ki bu ko faatee daf ko war a fay, moo xam moo ko tey wala boog teyu ko. Li ñu wutee mooy ki ko tey moom day am bàkkaar, te ki nga xam dafa nelaw wala mu fàtte woon ko, kooku du am bàkkaar. Kon bu ko defee dañuy jàll ci beneen asar bi, xam naa sax xëy na mën na yem foofu incha allah. Ñaari asar yi ñoo bokk leen li ñuy wax, mooy ba léegi day ñëw ci nelaw goo nga xam ne insaan moom la nelawoon ba julliwul suba. Mu ne wa haddathani an Malik an Zayd ibn Aslam annahu qaala harrasa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam laylatan bi tariqi makkata wa wakkala Bilalan an yuxidahum lissalati fa raqada Bilal wa raqadu hatta istayqadu wa qad talaat alayhi shams. Ma asar bi mi ngi jël ci Zayd ibn Aslama, moom it mursal la, moo wax ne yéen sallam dafa masa def li ñuy wax taaris, maanaam mooy nelaw ci mujj guddi gi. Ne loolu mu ngi nekkoon ci yoonu Makka. Gis nga bee daa waxoon biñ jóge wa Xaybar, bii nag nee na bi tariixi Makkata, waaye léewlul fan lañ jugoon ak yu mel noonu. Nee mu daal di wakkil Bilal ngir mu yee leen ngir waxtu julli jotee. Bi loolu amee nee na Bilal daal di nelaw, mbooloo mi daal di nelaw, bala ñoo ko njëkk nelaw. Ne yeewuñu lu dul ne jant bi dafa fenk, waxad talaat alayhi shams fastayqaza al xawmu waxad fasi'u fa amarahum rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam an yarkabu hatta yaxruju min dalika al wadi. Nee na bi nit ñi yeewoo nag dañoo daal di tiit. Mbooloo mi li tax ñu tiit moom benn xam waxoon na ci gannaaw ni salama bi mu yeewoo dafa daal di tiit, loolu waxoon na ko ci gannaaw. Fii nag mbooloo mi la wax. Xëy na li ko waral Ibn Abdul Barr nee na amaana gis giñ gis yéen salama tiit moo tax ñoom loolu moo leen tiital, loolu moo leen jàqaloo. Wala boo xëy na loolu dafa nekk lu yees ci ñoom, maanaam mi ngi leen di doog a dal, xamaguñ li atte bi, xamaguñ masalan loolu ko war da ngay am bàkkaar wala déet, ndax la mën a amaana jàpp ne loolu ak sàggante la ak yu mel noonu. Moo tax sax ñu ne ci yeneen riwaaya yoo xam ne salam da lay wax na leen maanaam nelaw du sàggante, ak sàggante mooy koo xam ne day bañ a julli boobu ba ne waxtu génn.
Ba waxtu wa génn, mais ku nelaw moom loolu ju sàggante. Kon seen tiitaange loolu moo ko waral ngir ñàkk xam lan moo war ci loolee ñu def. Bi la amee ñu salaam da leen digal ne leen war leen, maanaam laxas leen bàyyi ko fii, ñu daal di laxas ba génn xur woowu noonu kon ñu jàllee woon. Waxaale inna hada waadin bihi shaytaan. Maa li tax masalan julli wuñ ca xur woowu ñu nekkoon, maanaam mooy lii nii, maa li mu ko layale nii mooy di la wax ne leen maanaam fii aw xur la woo xam ne seytaane dafee ñëw, moo tax kenn ci gaa yi nelawul. Li mu wax ne nag laxas leen daan ne seytaane dafa teewoon ci xur bi. Koo xam ne wuute nañ ci masalan lu mel noonu kum dalaat kum dal keneen koo xam ne masalan da ngaa tëdd nelaw daal di biddanti, ndax masalan li gën mooy nga bàyyi koo foofa dem feneen daal fay jullee ngir masalan li wax ni inna hada waadi bihi seytaan, wala boog mën ngaa jullee foofu ndax masalan loolu mënoo xam boo xam seytaan dafaa teew wala déet. Waaye lii wér ci way waxe war a xam mooy ne lii yéen salaam moom moo ko jagoo, ndax moom moo mën a xam seytaane fu ñëw fu ñàkk ñëw. Kon keneen comme dalaatoon moo xam ci xuur lu mën a doon, boo yewwoo li gën mooy nga daal di julli ca sensé te bañ koo yeexe naa damay déplacé wala yu mel noonu, ndax mën naa ma ani salaati fa yusalli ida zakaraha. Kon saa bu fàttali ko li gën mooy nga julli. Fa rakibu hatta xaraju min zalika alwaadi summa amarahum rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam an yanzilu wa an yatawadda'u wa amara bilalan an yunaadiya bis salaati aw yuxiim. Nee na ginnaaw bañ joxee ab diir nag ci la leen digal ñu daal di wàcc daal di jàpp, mu daal di digal Bilal mu daal di nodd wala mu li xam. Gis nga fii boo xoolee raawi bi mooy ki nettali moom Zayd ibn Aslam, moom moo sik sàkka ba xam da leen digal ñu nodd rek ñu nodd li xam wala boog da koo digal mu daal di li xam dong. Waaye jàlloon na ci gannaaw wuti yi nga xam moo am ci ndax day nodd wala déet. Fa salla rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam binnaasi summa nsarafa ilayhim wa qad ra'a min fasaihim fa qaala ya ayuha nnaasu inna Allaha qabala arwaxana walaw shaa la raddaha ilayna fi aynin gayri hada. Maa yénte bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu gisee mbooloo mi ak tiit giñ ci jàq giñ jàq ci loolu li leen dal noonu, maa da leen tàmbalee di leen dëfal di leen woyfal ne leen maanaam yéen nit ñi suñu borom mooy ki nga xam ne moo ngëboon suñu ruu, maanaam moom moo jëloon suñu ruu, ndax dañuy wax ne masalan nelaw deegu ndaw la, ndax dañuy wax ne ngëbu ruu day ñaar, mooy fi nga nelawee suñu borom day ngëb ruu gi ak fi nga xam ne fi nga faatoo. Bu fekkee nelaw ko ngëb la goo xam ne masalan nekkul loo xam ne day continuer, masalan day ñëwaat, allahu yatawaffal anfusa xiina mawtiha, kon ni nga ko waxee ci alquran. Moo tax ma suñu borom mooy ki ngëboon suñuy ruu, mooy ki ngëb suñu ruu. Bu ko sooboon mu delloosi ko ci beneen waxtu bu bokkut bi, waaye bu ko neexoon sax mën na koo téye lu yàgg yàgg ba avant mu koy indiwaat. Tekki na fa ida raqada ahadukum an salaati aw nasiha summa fasi'a ilayha fa yusalliha kama kan yusalliha fi waqtiha. Tekki ne kenn ci bu fekkee dafa nelaw ba julliwul wala boog mu fàtte ko, ginnaaw ba bu ca maanaam bu ko fàttalikoo summa fasi'a ilayha mooy summa xaama ilayha rek, ginnaaw ba bu ko fàttalikoo na ko julli comme na mu ko daan jullee ca waxtoom, maanaam na ko fay xasaba ni mu ko fàtte woon. Gis nga boo yaakaar naa romboon nañ wuti gi nga xam ne wax na wuti nañ ci ak julli boo ko fàttee ndax danga koy fay xasaba na nga ko fàtte woon, wala boog danga koy fay xasaba xaala bu la fekk, wala boog noo koy fayee. Masalan koo xam ne dangaa tukki woon daal di faat ak julli foofa ba nga dellusee ci sa dëkk, boo koy fay ndax danga koy fay julli tukki wala ba danga koy fay julli teew. Waxoon ne li nga xam ne moom la mazhabu Malik wax ak mazhabu Abi Hanifa mooy ne ak julli boo koy fay danga koy fay xasaba nam la faate woon. De boo xoolee ñoom ñi ngi sukkandiku ci xadis bii nii, kama kaan yusalliha fi waqtiha, maanaam na nga ko faate woon, na nga ko jullee, na nga ko fayee noonu. Waaye ku ci mel ne yeneen mazahib, ku ci mel mazhabu Shafii, ñoom romb nañu wax, ñoom dañu wax ne ak julli moom bu fekkee da nga koo faat boo koy fay faaw ñeenti rakka nga koy julli, moo xam ci tukki nga ko faatee wala boog ci teew nga ko faatee. Am yeneen ñoo xam ne boo koy fay xaala ba mu la fekkee noonu nga koy fayee. Bu fekkoon dalaa faat ca tukki ba boo koy fay fekk yaa ngi teew da ngay julli julli teew. Bu la faatoon ca ba avant ngay tukki fekk yow bi nga koy faatoo yaa ngi tukki da nga koy julli julli tukki. Nee na sumal tafata rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ila Abi Bakrin fa qaala inna shaytaana ataa bilalan wa huwa qaa'imun yusalli fa adja'ahu fa lam yazal yuhaddi'uhu kama yuhadda'u as-sabiyyu hatta naama. Nee na ginnaaw bi dafa daal di gestu jàkkaaroog Seydina Abu Bakrin, daan na ko seytaane dafa ñëwal Bilal fekk ko mu taxaw di julli, mu daal koy tëral, tàmbale di ko tàpp tàppal, li ñuy wax tàpp tàppal, comme ni ñuy tàpp tàppalee xale ba mu nelaw. Maanaam Bilal ñu salam mi ngi waxee ne ko maanaam sàmmal ñu guddi gi, masalan bu fajar jotee nga daan ñu yee, moom dafa taxawoon di julli, ginnaaw ba ab diir mu daal di sóonu noonu, ginnaaw mu daal di nelaw. Yéen salam ci la waxee nag maanaam seytaane moom moo ko dikkal, bi mu ko dikkal daal di fexe ba tëral ko, di ko tàpp tàppal, di ko tàpp tàppal, li ñuy tàpp tàppalee xale bam nelaw. Summa daxaa rasulullahi sallam bilalan fa axbara Bilal rasul sallam misla alladi axbara Rasulullah sallam Aba Bakrin, fa qala Abu Bakrin ashhadu annaka Rasulullah. Maanaam ginnaaw ba bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam nettali Abu Bakrin loolu, dafa daal di woo Bilal. Bilal bi mu ñëwee daal di nettaliwaat, daal di nettali sama kem li yéen sama nettali woon Abu Bakrin. Maa wax ko ne ko damaa taxaw di julli, ginnaaw balaa mu mel ay nelaw damaa dikkal, ma daal di tëdd, daal di far, daal di nelaw. Bi loolu amee ne ci la Abu Bakrin daal di wax ne ashhadu annaka rasulullah, maanaam maa ngi seere ne yow yonent bi Yàlla nga. Ndax loolu kimtaan la, ndax avant Bilal li ñëw di nettali li ko dal, yéen sama daf koo nettali Seydina Abu Bakrin, xam ko li nga xam ne moom moo ko dal. Bilal nag bi mu ñëwee daal di waxaat même li nga xam ne moom yéen sama daal di wax, ci la Seydina Abu Bakrin nag ngir kimtaan googu feeñ, moo tax mu daal di gën a feddiliwaat, daan ne ko maa ngi seere ne yow yonent bi Yàlla nga. Kon day mel ne xëy darsu bi nga xam naa tey foofu lañ koy yemale. Day mel ne sax xaw ma gàtt na, xaw ma gudd na, day daa mel ne xaw naa gàtt tuuti, waaye ñu ngi ci jégalu baax a baax. Xawoon na am ay tënk-tënk rek ba jàpp ne fexe nuñ ko mën a def. In uridu illa al-islaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Jërë ngeen jëf.
As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem bi nga xam ni dafa tënku ci ñetti tomb yi: al ilmu naafi' di xam-xam bu am njariñ, wal amalu saalix ak jëf ju baax, wal adabul mardi ak teggin yu nu gërëm.